Assane moo dina ma woon léegi photo bi ak ful bi. Dafa mel daal dañu ni erreur gënta rëy lii président Macky Sall def. Est-ce que du erreur ci moom ak ci waa këram? Ndax bi ñu génnee ba léegi ñoom ñi maanaam dañoo indiwaat beneen xeetu campagne ci li nga xam ne moom mooy dëkk bi. Boo seetloo ful boo gis ci téléphone yi bu dul Amadou Ba ñoom ñii la. Wax dëgg Yàlla. Ak kii dama fàtte PUR. PUR moom depuis que ñu dàq élection yi moom PUR mosuñu arrêté seenu campagne. Waaw, PUR moom ñoom ak Pastef nañ doon liggéey. Amadou Ba sax bi ñu indiwaatee affaire la commencé campagne. Léegi nag ñu ni ndax du erreur ci ñii nga xam ne nii nag wax dëgg Yàlla dañ leen a bàyyi Assane ñu ñëw daal di accaparer dëkk bi yépp. Foo jaar nit ñi topp leen.
Waaw, non, du erreur, ndax it ñëpp ngi campagne, dañ leen a bàyyi rek ñoom it ñuy campagne comme ni ko ñëpp di campagne. Waaw, fu ne nii moom dëkk bi foofu aw ñaare da nga taseeg ñuy campagne. Maanaam li tax a déborder affaire bi nag mooy ñëpp jóg di campagne.
Waaw.
Boo dee xool Ndakaaru, mbedd moo aw xori si caama nga fa nii di campagne ak Jomaay. Nga aw mbedd bi gis ñoom Cheikh Bara Ndiaye di campagne fii, nga aw fii gis ñii di campagne fii.
Waaw,
Maam looloo tax rek mu indi débordé bi am.
Déborde loolu mooy déborde.
Débordé Ndakaaru. Daba campagne foo aw ñu gis nit ñuy campagne.
Déborde waaye loolu du déborde Assane bi.
Lu mu doon?
Loolu kay baax na déborde.
Waaw, mooy rek mooy ful mooy débordé, maam nit ñu bëri.
Lu mooy déborde. Waaw, yow waa say français ñëwal.
Waaw, man loolu samay français loolu moo ko indi, mais Amadou ak ñeneen ñi ci des ñëpp ñu ngi def ay ful, ñu ngi def ay kii nu mu tuddati sax ay campagne. Kon président Macky Sall ñii mu bàyyi nii maanaam jàpp ma ni daal wàññi na si wala yokk na si. Waaw.
Non Assane, ñii moom bu ñu génnul woon lii nga gis du demee nii.
Non, buñ génnutoon sax, xam nga génn gi sax baax na, ndax buñ génnee tey jii kii nu mu tuddati Jomaay nee naa keroog buñ ko bàyyi woon si kaso ba jamono yi mën neen buñ ko fa bàyyee de kon dinañ ko dimbali, ndax ñi ngi naan dina ñëw fii ak du ñëw fii ak lii la wax lii la waxut. Mu ne ni génn nañ ko, ñi ngi naan Jomaay erreur bi mu wax ak erreur bi mu wax te diggante bu ndaw.
Yow ban erreur la waxagum?
Dama déggoo, dama la diggante bu ndaw bi ñu ko bàyyi ñi ngi naan Jomaay erreur bii la wax, erreur bii la wax.
Waaw waaw, mais erreur boobu loolu ay wujjam ñoo koy génne, mais gisaguma erreur.
Non, erreur mun waaw, xam naa ko mun ta ñàkk. Xam nga nit ki moom boo dee wax far force da nga wax ay erreur, far force nga wax erreur.
Waaw, non waxam moom amagul erreur.
Non, da nga naan gisagoo si erreur, mais am na ay erreur.
Erreur lan mooy erreur bi?
Non, dana si am na ay erreur yoo xam ne dana ko wax. Léegi nag tey jii bu fekkoon ni président Macky Sall bàyyi na ko si kaso bi, erreur du am, day toog jàpp boppam ñu ne ko gàññe nga mu daal di gàññ.
Yow gis nga ko yow? Waaw waaye léegi dama ne erreur yi léegi yow erreur waaye erreur yi yow gis nga ko, wax ma ci benn.
Non, erreur yi bëri na. Waaw, non, erreur yi bëri man na.
Waaw, wax ma ci benn rek.
Non, xam nga dama fi nekk naan wax na erreur bii.
Non, mais yow boo nee bari na léegi Assane, boo nee erreur yi bari na rek, boo nee ma benn man ma nangu.
Non.
Man maa ngi koy déglu, mais man dama ni mën naa am li ma jàppee erreur muy erreur ci yow.
Waaw, voilà. Xam nga tey jii man, xam nga tey jii moom mën naa wax benn baat, man ma jàpp ko erreur, yow nga bañ koo jàpp erreur.
Léegi yow luy erreur?
Mën naa bañ a wax, mën naa wax benn baat, yow nga jàpp ko erreur, man ma bañ koo jàpp erreur.
Léegi yow loo jàppee erreur yow?
Mais dama ne bu fekkoon waxul, toog jàpp boppam, kenn du ko xamal dara.
Waaw, léegi yow loo jàppee erreur?
Non, erreur ay erreur nit ñi wax ñëpp, candidat yëpp kenn ku nekk ku si wax wax nga erreur, wax nga lu du erreur.
Ah bon,
Waaw, candidat yëpp. Mais nag duma fi nekk naan candidat bi li mu wax fii erreur la, li mu wax fee du erreur, li mu wax fii du erreur. Mais nag tey jii bu fekkoon président Macky Sall bàyyi na leen foofaat, kenn du xam fuñ jëm ak luñ jub, dinañ naan ci Yàlla jàpp seen bopp. Ñoom Mara Niass ñoo fi nekk di keroog dégg naa ko fee muy diggee naan ñun de bis buñ faloo.
waaw yaay wax waxal.
Voilà, boobaa même buñ faloo tey jii buñ continuer dugg ci gaal yi moom yoonam nekku ci, ndax waxutoon dara, diggee wutoon dara. Mais fi ne nii diggee far force la, kon génne gi dara nekku ci daal. Man pour man du loo xamante ni da koo def pour éliminer kii yeeg yooyu, mais lu baax la.
Lu baax la. Alaaji, laaj bi ñu samp de tey mooy ndax génnuk ñaar ñi du erreur bu président Macky Sall def wala loo xam ne peut-être am na ñu mu neexul sax ci côté ñi ànd ak moom di ko campagnal te bëgg a jëlaat réew mi continuer ab liggéeyam, ndax ginnaaw bi ñu génnee ba tey daal ful bi ni mu demee nii ci dëkk bi ak ni ñu ndengee ñee campagne bi daal dafa doy waar.
Waaw, xam nga du erreur. Da nga koy dañ ko war a delloo ki ko bind. Ne ko moom lan la jàpp ni mooy jeu bi, mooy enjeu bi, ak kan moo war a gagner ak kan moo war a perdre.
Waaw, lan mooy
Parce que moom bu waxee du erreur, moom dafa bëgg a wax ne du erreur ndax candidat am fi candidat président Macky Sall am na ay jafe-jafe fi mu toll nii. Mais président Macky Sall bi muy génnee kii moom lan la doon bëgg a gagner? Waaw, parce que est-ce que tu téye ko fa moo nekk moom ci moom erreur ci jëmmi boppam. Li wolof di wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Jëmmi boppam Moom li mu ci war a gañe ci mu libéré leen wala mu téye leen. Bu fekkee ne waa ji dafa xool ay intérêt yi Amadou Ba kese. Yaa ngi dégg?
Waa ji président.
Ba tax waa ji ne waa ji wax waa ji bind mbir mi. Bu dee intérêt Amadou Ba lay xool, day jàpp ni erreur la, mais ndax xool na intérêt président Macky Sall ci génne leen.
Ok.
Parce que gis nga ci kaw mu génne leen, bi mu leen génnee nëga ni am na lu bari loo xamante ni bii wàcc na sax ci nit ñi, am na lu bari loo xam ne wàcc na.
Ok.
Dafa am loo xamante ne bi lu bari, xam nga démb rek ñu ngi waxtaan nga ne Sénégal gi man jaaxal nañ ma. Est-ce que xam nga ni bés président mën Sénégal mën naa jaar ni ñu tàcc ko.
Man nañ lu ne.
Dëgg la.
Maanaam Sénégal réew la moo xamante ne bi nit ñi dañuy fàtte ci bu gaaw, dañu gaaw a fàtte, dañu gaaw a mën a muñ lenn.
Si.
Parce que boo gisee sax ni processus bi di demee, ni ñuy reesalee yenn yi di ko muñ, parce que Sonko kenn musta xalaat ne du doon candidat. Et pourtant sénégalais yi reesal nañ ko ba accepté nañ lii lépp nag. Li koy suuxat mooy seen bëgg jàmm moo tax ñu accepté Jomaay ñëw. Comprendre nga? Ndax du erreur. Kon bu ko waa ji tegee ci taabal ji rek, moom xoolut ki mu koy tegal lan la gañe ci mbir mi.
Ok.
Parce que tey man dama waxoon ni président Macky Sall leen rek moo ko mën a may jàmm, mooy mu lijjanti mbiri Ousmane Sonko. Parce que fekk mbiri Ousmane Sonko ngi lëj, ay mbiram day lëj. Waaw, parce que non, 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 ay mbiram Yàlla da leen a boole.
Kon bu ko bàyyi woon ginnaawam ay mbiram du.
Maanaam moom bi muy lëjal ci la gën a sonn que bi mu làqar cee yëf yi.
Waaw, bi mu commencé làqat mi ngi nooyi.
Waaw, bi mu làqar cee yëf yi léegi nag, ndax président Macky Sall tamit dafa découvrir leneen
Leneen comme.
loo xamante ni bi moo tax. Xam nga loolu yëpp ay mbir la yu ñu war a mën a jël teg ko ci table ji. Xam nga démb maa ngi la koy wax fii ne la président Macky Sall est-ce que moo tànn dëggantaan wala ñi mu yabaloon ñu tànn, ndax ñoom ñoo tànn?
Ñoo tànn kay.
Waaw, mooy li ñu gis.
Demul yëkkati loxoom ni suñu candidat la mi ngi nii.
Mais mooy li ñu gis.
Mais yëkkati na loxo.
Xam nga tey mbirum tànn, xam nga wax naa la dem ne la mbirum tànn dafa doy waar. Xam nga biñ la waxee Amadou Ba, man bi Diomaye expliqué na ci affaire bu am solo, nee na Amadou Ba buy def mbir doo yëg li muy def lan la. Comprendre?
Buy def mbir.
Bu lay maanaam bu lay kii, maanaam du jàkkaarloog yow di ko def. Léegi nag du lu ki nga xam ne du jàkkaarloog yow di ko def. Président Macky Sall am na ñoo xam ne tamit présenté woon nañ, wane woon seen bëgg-bëgg tafalu leen.
Waaw.
Ki wane wut bëgg-dëggam, kan moo dugal ay bëgg-bëggam bañ tànn ko?
Waaw, parce que moom mii ñu tànn musul wane ni bëgg na.
Waaw, musul wane ni bëgg na, et pourtant tànn nañ ko. Lu orchestré loolu yëpp.
Seen profil lañ wax.
Léegi nag bu fekkente ni bi tey découvrir na, peut-être man damay supposer nag, supposons mu découvrir mbir ci li nga xamante ni bi tey mooy yëf yi. Est-ce que tamit loolu permettre sax yëf yi mu daa dee mu am lu mu xamoon, lu mu xamutoon, lu mu xam yeex koo nag découvrir, parce que daf ko yeex ko découvrir, parce que li mu def nii peut-être bu ko yeexutoon découvrir dem na ba fi mu toll. Xam nga dafa la wax sànq ne la bëgg-bëgg bu li mu bëgg, xam nga bëgg-bëggam boobu dafa yeex.
Si.
Maanaam li ko gënaloon mooy Sonko bokk kii bokk, ban moment la ak lan moo tax mu jekki-jekki rek bëgg Sonko ñëw ci làng gi, lan la découvrir? Yooyu yëpp ay question la.
D'accord.
Lan la yëg ba tax mu jekki-jekki lim bañoon mu bëgg ko? Donc yooyu yëpp ay mbir la.
Waaw, dëgg la de.
Donc loolu nag en tout cas
Mais dañu keroog bi ñu ko fi dégloo moom i toogul daan ni bi ma xoolee sama njaboot kii moo ci tane ma tànn ko. Xam nga baat boobu xam nga ñëwoon nañ fii.
waa tane boobu gis nga waxu la sax ne la ku baax la, maanaam même bi mu koy tànn sax tane la wax.
Waaw, yéen a ngi fàttaliku jëw ñu fi jàngatu ñu ni moo ci tane.
Waaw, ñoo waaw moo tane la waxoon.
Waaw.
Tane la waxoon, moo tane la utiliser. Tane moom feebaram maanaam xam na ni lii mu jël norme kii wut, maanaam jaayu ko benn yoon.
Non, foofu ma président dafa juum rek Alaaji.
Maanaam du choix quoi. Non, non, c'est que du choix, c'est que wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla du choix.
Non, dafa juumoon rek. Non, dafa juum. Non, juum te la Alaaji, erreur de kii.
Te leeroon na ko ni bu Ousmane Sonko ak Diomaye génnee dañuy campagne, te bu ñu campagne nii lay mel. Loolu moom leer na ko.
D'accord. Ay.
Comprendre nga? Kon li mu def nag.
Gars yi ñi ngi naan démb Mbàkke toj na rajax, Fuuta toj na rajax.
Waa Mbàkke ak Fuuta.
Ak Fuuta la ñu nee nañ toj na de.
Waaw, loolu la ñuy wax de. Maa ngi gis kii di ko bind, ki dëkk Paala Amar, nee na démb moom Mbacke.
Sonko nekkoon Fuuta.
Kan moo nekkoon Mbacke démb?
Mbacke, Bassirou ma nga.
Bassirou ah moo demoon démb, parce que démb moom suivre moo woon kii bi démb.